Waxuma la sax xott, waaye da nga dul nekk, da nga dul nekk, da ngay ñàkk. Loolee nga xam ne moom moo walangaan ba egsi si jëmm yi, kenn ku nekk di ko yëg. Léeg-léeg nag ak cant daa war a màndargawu, ak cant day màndargawu. Sëñ Seexuna Jóob bi mu defee, bi mu wootee cant gi, daf koo màndargaal ci ay baas ak i gàtt ak i xéewal. Yaa ngi dégg, maanaam bañ mën a xam ne tey jii daa am lu xew. Sëñ Tuubaa li mu def dafay leer. Kon cant gi dafa war a màndargawu. Xam nga la moom bi mu seqee ak suñu borom sax dafa woote cant guy màndargawu. Kon ñu ne Sëñ Tuubaa war nañ koo amee cant guy màndargawu ci suñuy wax ak ci suñuy jëf. Loolu nag mooy ngor. Sunu maam yi toppoon Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa defal leen, ban yëgee lam leen defal, ñenn ña mosuñoo dañ di bind ci moom, di ko tagg, di wax ci moom liñ yëg ci moom ak liñ xam ci moom. Ci la bokk de Sëñ Tuubaa, ma ne di wax ci moom ci la bokk, di wax ci moom. Tey nag bul nangu kenn ku la ca raxal lu toll ne sarra. Comme ni nga fiiree ci sa soxna si ba nga xam ne nangu woo loxob kenn àgg ca moom, loolee nu ko raw na ko fiiree ci Sëñ Tuubaa sa digganteeg moom, ba xelum kenn ba xalaati kenn du agsi si yow sa digganteeg Sëñ Tuubaa. Murit daa war a pànk pànk, bañ a jënd Sëñ Tuubaa ak dara. Ku koy jàpp na ko jàpp ngir Sëñ Tuubaa, koy bàyyi na ko bàyyi ngir moom. Te boobaa nag mu neex. Ku la jàpp ngir Sëñ Tuubaa mu neex, ku la bàyyi ngir moom mu neex. Nag nit ñi amuñ njariñ de, dañ koo yor, dañ koo yor, amuñ njariñ, yorul njariñ. Ci wax dëgg ku la ci mere, te Sëñ Tuubaa moo fi nekk, moo fi nekk de. Loolu moom mooy li am. Kon nag sëñ Seexuna, na nga xam ne sant nañ bu baax sëñ Saliou Samb. Nag sànq dafa wax sànq ci waa kër sëñ Malick Bassine si, daf cee wax lu am solo. Mu ne sëñ Malick Bassine si daal wax ne ku ñuy tëkkaleeg sëñ Tuubaa ñaari feebar dal na kooka. Mooy ki ko wax xamul boppam baa xamul sëñ Tuubaa. Man wayoon naa loolu bu yàgg. Kuy tudd Bamba daal di tudd waayam, réere na Bamba daal di reeru waayam, daal di reelu waayam. Sëñ Tuubaa du jëmmi doomi aadama de. Yàlla wi ko ca xadratul ilaahi def tajliyaatu saatu xabdullaahi, waaye xabdu borom Tuubaa du xabdu. Iraadatuk ulux ga moo ca fàddu. La mu wax ne mooy xadima abdallahi, mooy xudratuk ulux ga aynallaahi. Yàlla lépp lu mu dig jaam ñi ci kattan, ci sañ-sañ, ci man-man di ko wax ci mbindeef yi rek nga gis mu ko fay defee. Ci jaam ñi ngay gis mu fay feeñe. Yàlla léeg-léeg nit ñi dañuy jàng saar yi mokkal ko waaye duñ ko dégg. Bari na koy jàng fii aw saar da koo mokkal waaye déggul saar wa, parce que alxuraan li muy daw nit ki bu dundul yàlla day jafe pour mu dégg ko, day jafe pour mu dégg ko. Léeg-léeg nit daan ne la ah faalu li maa yuridu, daan inna laa yafalu maa yasaaw, na ne yàlla lu ko soob lay def, yàlla nu ko neex lay def, yàlla def lu ko neex ci sa pegg nga weddi ko. Gëmutu aaya bi, gëmutu aaya bi. Moo tax nit ñi ñi ngi mokkal alxuraan di ko jàng te koy weddi, ndax yàlla li mu wax da koy def ci sa wet. Boo amul leeru yàlla, xoolal suñ borom saa su nekk. Yow jaam bi, xanaa xamoo ne amul mbindeef muy xëy ba ngoon jot te yàlla waxul ak moom te wënu ko boppam yi ni teg ci. Waaye jaam bi bu amul bëtt yàlla du gis suñ borom, bu amul nopp yàlla du dégg wax yàlla. Wax yàlla nopp yàlla koy dégg. Munoo àbb yàlla dégg bay dégg xar xar yi la dënnum rijaal yi sab di tukkee ca kën su ya. Dégg nga ko? Munoo àbb yàlla dégg laa la wax, waaye ay nopp dong nga du ca déggee. Loo tane tëx, loo tane tëx yi, da ngay àbb yàlla di dégg ci yàlla. Ba waxuma la sa mbokkum doomu aadama, waaye am picc kott bu sabee nga xam la yàlla wax ak moom ci yow. Sëñ Daaru Asan Njaay loolu sëñ Tuubaa defaloon nag ko, noppi yàlla la yoroon. Moo tax munoo àbb yàlla dégg bay dégg xar xari la dënnub rijaale yi sab di tukkee ca kën suya. Amal sawq da cafkaam ci mindee fi kullihim, na ngay rëbb sirrub yàlla ca àllam yu yaatu ya. Ku déggul li yàllay wax ci làmmiñu ñim amal, mënoo dëgg péeyub yàlla, doo saytu sàppe ya.
Dafay séenu Yàlla jëmm. Man kay maa la ko wax. Dof kott mooy séenu Yàlla ci jëmm. Bu nee Yàlla jëmm la, mu wutal ko jëmm. Du jëmm de. Yàlla ko xol di daj la, te ca xol bii du ko daj. Xolub sirroo koy daj, xolub maanaa. Dafay séenu Yàlla yi jëmm. Yàlla du jëmm kat, du wax it ci aw làmmiñ, déggam du noppi ya. Waaw, dundam it du dunduk lekk mbaa naan, du koy nelaw. Lu ngeen dégg mu yëngoo te mooy yëngu-yëngu ya. Du jëmmoot, yorul ay cër, ak nekk rek la am, te lem nekk dëgg Bamba moo saññi ganj ya. Allahu akbaru, Yàlla màgg màgg gu sax, mooy ko ñolong, mooy ko suufeet, mooy berom melo ya. Allahu akbaru, Bamba màgg màgg gu xay ba sàkk ay màggu téef ci nit ñi ak jinne ya. Ñi ngeen fi doon tudd ba léegi ci màggu téef Sëñ Tuubaa yi lañ bokk. Sëñ Tuubaa leen tax a màgg. Ñi ngeen fi doon tudd boobu ba léegi ci màggu téef Sëñ Tuubaa yi lañ bokk. Sëñ Tuubaa leen tax a màgg. Ndax kenn ku nekk ba ngay jógee sa kër baay àndoo kenn, yoroo dara, mel na mbir la newul ci sa biir. Baa bu dara nekkee ci sa biir it la Sëñ Tuubaa dof ci yow ak gën la ngay indaale. Loolu maa ngi tudd Cheikh Issa ndax Sëñ Tuubaa lay tudd. Yaa ngi dégg? Mun a àbb Yàlla dégg. Yow déggal na Cheikh Issa laay waxtaane rek. Bay dégg xar-xari la dënnu rijaalee sab di tukkee ca kan suya. Moo tax man la tawxiid gi gaa ñi di wax moom, képp koy dund Sëñ Tuubaa da ngay dem ba xam ne seen làmmiñ kottu la yam. Sëñ Tuubaa, moom day deme naag suñ borom noo xam ne, deme naag suñ borom noo xam ne yow jaam bi, yow njaamus kase, loo mën a yittewoo ci Yàlla, mën na la ko jox ba géejal, ba jox la loo xam ne ba dese loo xam ne yow mu attanoo ko. Nga ndax kenn ku nekk ñu ñëwoon ci moom la ñuy bari bari bari, kenn ku nekk duyal na la sa ndab ba nga géejal te dese loo xam ne ni nag joxagu ko kenn ba fii may wax ak yow tey. Am déet? Kon Sëñ Tuubaa moo fi nekk. Cheikh Ahmadou, loolu moom ne ma ne la bu ci rus doomu aadama de, bu làqatu de. Boo ko yëgee nga yëg lim tabal ci sa biir, bu làqatoog moom, bu làqatoog moom. Ah, ginnaaw sa soxna bu taxawee na diwee sama borom kër, tagg la nga bég, tagg la nga bég. Ah, xéewalam yi daal ñëpp a ngi ko yëg moom, bàyyiwul kenn nag. Xam nga tax mu yéeme? Xéewalam yi ñëpp a ngi ko yëg, bàyyiwul kenn. Sëñ Tuubaa bàyyiwul kenn. Te dafa am lu ne fi moom loo xam ne loola maanaam du samaan na koy tënk, du makkaan, du ndawal, du dereet, du famille. Sëñ Tuubaa leeru ko Yàlla la yor di ko wisaare. Képp ku ko fa jël see mu jox la ko te dootu ko dindi. Dégg nga? Leeru Yàlla la yor di ko joxe. Loolu bokkul ak dara mbirum famille ak mbirum samaan ak makkaan. Bokkul ak leerug Yàlla gi ne fi moom nga xam ne da nga koo jënd ba mu lew la. Dégg nga ko? Te loolu mooy li am. Léeg-léeg da nga dugg ci kër goo xam ne boo xelliwul gaaw da nga naan xanaa borom kër gi doomi Sëñ Tuubaa la. Ah, fekk aha kay mën naa doon doomam nag ci baatin. Ndax Sëñ Tuubaa nag am na leer goo xam ne ni ko sëñ bi waxee woon sànq, képp kum ko ëmbal ba dara newutu ci yow lu dul yëfi Sëñ Tuubaa, yow doomi Sëñ Tuubaa nga. Waaye nag bu dee zahir day am ak baatin. Moo tax daal li wér te wóor daal mooy Sëñ Tuubaa rek a fi nekk, moom kott moo fi nekk. Ñu ngi tuub nag ci kàddu yi. Man moom nii mooy sama xaal, jublu ma ci nit naqareel kenn, waaye dama koy dund moo tax. Waaye jublu ma ci lu metti kenn nag. Ak dund la, ak dund la. Kon nag ñu ngi tuub bu baax ci kàddu yi. Tey sant mbooleem kilifa yi, mbooleem ñi fi nekk, ñi nga xam ne man duma leen woole sax ay nawle, waaye samay sëriñ laa leen di wooyee. Ñu ngi leen di tuubal ci kàddu gi bu baax a baax, ndax ni ma ko waxee woon sànq, ki gën a xeebu, dañoo fekk ki gën a xeebu te gën a gàtt xam-xam te gën a gàtt alliwoo te gën a doye di, ñu jox ko kàddu. Kon lu ci dëng Na ngeen xam ne ci njaam bii ñu ko joxoon la, waaye du ci ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu yónni. Sëñ Seexuna Jóob, sant nan bu baax. Li nga def am na solo lool. Waa kër sëñ Abdou Karim Touré gi ñëpp a ko yëg. Sëñ Abo Touré la commencé. Sëñ Abo ma nga xam ne mooy xalifa ba, sant na ca cant gu wér, ànd na ceeg yow ànd gu wér, ànd ko waa kër Cheikh Omar Diop gépp, te ànd ak ñaan nag. Sëñ Omar Touré mi nga xam ne moo ca topp, di rakkam, di jëwrinam, moom it sant na ci cant gu wér, ànd ko ñaan, ànd ko mbooleem njabootu sëñ Abdou Karim Touré gépp, ak soxna Awa Touré mi nga xam ne ñoom ñooñu rek ñoo fi des ci doomi sëñ Abdou Karim Touré. Mu mel ne jotaay bi dañ fi ànd ak suñuy kilifa yoo xam ne ñoom ñoo ñu jox kàddu ci seen daraja ak ci seen maqaama la ñuy waxe.